Jéego teg ko ci ginnaaw. Kon loolu kese jaroon na ma takk bracelet génn pour régler loolu ak sama yaay, parce que sama mental la pour li ma war a continuer combat bi. Beneen bi mooy, Pape, xam nga boo ko séqeek ay ragal, bracelet bi day mujj nekk ndam, du nekk honte. Pape, foo dégg góor ni day xeex ak moroomu góoram, ni takkal leen may loxoom pour ma mën a xeex ak moom, fit amatu fa. Yow yaa woote guerre, yow yaa woote xeex, nga ni takkal leen may loxoom pour ma mën a xeex ak moom, parce que fooy loxoom féexe bu ngàddee fukk daanu. Kon takkal leen may loxoom pour ma mën a xeex ak moom, foo ko dégg góor wax ko amul fit. Man Ousmane Sonko ba mu jaaxalee Macky, Macky da koo barricadé. Ma taxaw fii ni du yoon. Ba ma ko jaaxalee moom dama barricadé. Pourquoi Ousmane Sonko a peur? Pourquoi Ousmane Sonko ragal le débat public? Pourquoi Ousmane Sonko ragal le débat public au Sénégal? Lii moo indi bracelet.
Ba bëgg koo ragal loo ay jege ñaaleem.
Ba bëgg ko ragalloo ñëpp.
Waaw, ba bëgg ko ragal loo ay jege ñaaleem.
Ousmane Sonko est un apprenti dictateur qui se trompe de pays et d'époque. Ousmane Sonko dafa juum ci dëkk bi, dafa juum ci époque bi. Pape, le niveau de la démocratie au Sénégal dépasse Ousmane Sonko.
D'accord. Alors Badara, dama la laaj benn question. Ci pourquoi nga accepté bracelet bi. Li nga ma tontu daw na sama yaram, mais convaincre ma. Yayu ma. Parce que vraiment possibilité yi nga mënoon a am ci jot sa wayjur bu jigéen ba wax ak moom, takk bracelet dem. Man de sama wax laay, sama xalaat laay wax. Man vraiment ci sa njàmbaar ak bi ma njort ci yow ak bi nga ma jaay yow, man jàppoon naa ni bu ñu la nee dañ lay takkal lam ci sa tànk, ngeen leen dee ma ko gënal.
Mais Pape, dama ni Pape, bracelet ndam weesuwul sa moroomu góor moom moo déclenché ni day xeex ak yow. Moom mu ni buñ la takkul ñemewul xeex ak yow. Ndam weesuwul loolu. Man Pape, musuma woote xeex. Man dama woote pour démocratie pour Sénégal. Man dama woote pour ku nekk wax sa xalaat. Man pluralité wu maanaam Sénégal am démocratie, ku nekk la liberté d'expression, ci respecté ku nekk laa gëm. Ousmane Sonko moo bàyyi ba ñu jàpp ma man. Mu génn def conseil national di ma gaaral gaaralaale kër gi ni day xeex ak ñun. Ma ni góor yàlla du takk moroomu góoram, du ni dem leen takkal ma ko ma xeex ak moom. Ndam weesuwul loolu.
D'accord, mais démocratie boobu ngay wax, Badara, est-ce que mooy nag vraiment ay gros mots parfois?
Waaw, mais
ay gros mots. Badara, non, xara xara rek. Démocratie boobu, est-ce que parfois mooy ay gros mots? Parce que aussi bien avant clash bi ak Amadou, am na lu ko jiitu. Ah, Amadou Ba am na seen clash bu ko jiitu, parce que boobu aussi traité nga leen de fenkat, traité nga ko leader am, traité nga ko. Est-ce que loolu aussi ci démocratie mën nañ ko ci accepter, maanaam yenn comportement, yenn kaddu yi?
Pape, fii gis nga gros mot. Bu fekkee baatu gros mot am na kuñ koy tappal au Sénégal, c'est Ousmane Sonko, c'est pas man. Bu dee wax ju rëy, wax ju ñaaw, teg ko ci ay kilifa, teg ko ci ay institution, buñ koy tapp Ousmane Sonko lañ koy tappal. Man am na baat yoo xam ni rus naa cee dellu si waat ci télé. Ousmane Sonko tiim na ay kilifa diine wax leen ko. Man duma wax katu lu ñaaw. Nit moo wax en wolof, en français, ma tekki en wolof. Clash nag bu mës a am mooy Pastef ñoo dem ba ñëwatuñu woon jàkkaarloo bi, jàkkaarloo ak Badara Gadiaga lañ doon ñëw. Mais Pape, dama ni la cette démocratie, Ousmane Sonko se trompe de pays et d'époque. Xam nga Pape, Ousmane Sonko ni mu tëggoo, c'est quelqu'un boo xamante ni c'est un apprenti dictateur. Doxalinam ak ni muy xalaate da koy wane. Jàngatal Ousmane Sonko bi mu egsee, Pape. Ousmane Sonko bi mu egsee, déplacement yi mu njëkk a def, dafa dem ci pays yi nga xamante ni moo am coup d'état, am ay putsch. Ñoom la njëkk a dem seeti, nuyu leen. Mu am ci dëkk boo xamante ni bi mu fa defee émission, xam nga lan la leen wax, Pape? Dañu leen nga egsi au pouvoir ci coup d'état ak nga egsi ci état, ci chef d'état nga doon ko, ak nga egsi ak élection, Li ci am solo rek mooy ban rapport nga am ak sa askan. Pape, loolu un démocrate du ko wax, loolu c'est extrêmement dangereux. Pastef bi ñu faloo, kan nga leen gis ñu jumeleel benn parti muy Parti communiste chinois? Demal Chine wala yow mi informé xam nga les libertés fan la toll en Chine. Ousmane Sonko saa yuy jël exemple ci ay Corée, ay maanaam dëkk yi muy jël exemple, ñëw na sax eggee ñu ni ñu dëkk yi développé toll fenn fi yépp dafa nekk dëkk yoo xamante ni dañoo restreindre liberté yi. Loolu moom, Pape, lu Ousmane gëm la, c'est un apprenti dictateur. Loolu moom dafa gëm ni liberté yi dañ ko war a restreindre, mu tënk loolu.
Loolu wax na ko sax.
Looloo tax wax na ko. Moo tax mu gisoo bu taxawee ba ni moom guide moo ñu def ko guide, d'accord na ko. Dafa am lu bari lu muy wane lu nit ñi seetluwul. Guide boo déggee Ousmane di ko bëgg a làmboo pour ñu dugal loolu ci boppu nit ñi, théoriser apprenti dictateur bi ma lay wax lay wane. Pape, may xamal Ousmane Sonko ni ko dëkk bii bu doon am guide, sama maam Ablaye Wade lay doon. Te mosu koo woote. Dëkk bii sama maam Ablaye Wade moo ñu xeexal ak ay nawleem. Ba Pape, ñun ñuy voté ci lu tudd isoloir. Mën a dugg ci mbañ gàcce voté ci sutura. Suma maam Ablaye Wade ak ñam àndaloon ñoo ko xeex. Moo xeex ba ñu am lu tudd urne. Pape, ñu ciy dugal li ñu voté. Moo xeex bañ koy def ci enveloppe ba chef de village bi du la tiim nii di la xool ni boo voté lul PS doo am vivre de soudure. Loolu Ablaye Wade moo ñu ko xeexal. Moo xeex ba ñu am encre indélébile di ko def nii. Pape, moo xeex ba ñu am pluralité ci rajo ak ay télé di wax ki gagné. Moo xeex ba ñu am première alternance. Moom la réew mi bëgg bañ ni ko kaay ñu jox la suñu bakken pour nga falu, mu ni je ne marcherai jamais sur des cadavres pour aller au palais. Pape, kooku mooy maître Abdoulaye Wade. Bu ñu doon am guide, Abdoulaye Wade lay doon. Te pourtant Pape, gis nga bii Kadhafi ñëwee fii tiim Abdoulaye Wade ni ko dañ la war a def président à vie nga doon guide. Dañ ne Kadhafi bu ñu yàpp Abdoulaye Wade du fi doone guide. Ñun sëtu kooku lañ. Man fi ma juddoo Kébémer, sama maam Dame Gueye, kër ga dañ daan takk épidémie wu drapeau wu PDS bi, takk ko ci kaw à partir de 74 laa la wax. Sama maam génn yor fetal taxaw, waa Kébémer ak may dégg xam nañ li may wax. Boobu bañ a bokk PS presque xaru la woon. Ci loolu la ñu.